Samba yaane ngaan laale baaxu góor. Ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production. Ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta le tigre de Thiès moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makar ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs. Donc waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Comme Sokh toog si rukkam, Prince toog si rukkam, Ama Baldé toog si rukkam.
Ama Baldé.
Yaa ngi dégg ma yow?
Maa ngi dégg kay.
Pikine loolu moo fi amoon. Ma xalaat ne kat toog waxtaan defar yi bëri. Ma waxtaan ak sama xel. Ma ne lii lenn moo ko mën a faj. Comprendre fa yow? Ñàkk a mayante doole bu am Pikine. Lan moo ko mën a faj? Pikine bokkuñu ndey bokkuñu baay. Ma sol sama dàll, yor sama puso, yor sama wuñ. Ci coach si laa njëkk a jóge. Fexe ba dajale coach yi, dajale samay raq. Yaa ngi def ma yow?
Bu baax.
Li ma la wax yàgg na de. Lii ba ma koy dox ëpp na at. Di ci wax. Yéen a ma jël si woon.
Dëgg la.
Ma ciy communiquer di ci wax. Ne leen Pikine ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Ba boo ñaa bëre ba pare, ma ne lu paase suñu ginnaaw nañ ubbi pôle mbalit te dugal ko ci te fàtte ko.
Waaw.
Te Malick Ndiaye lii mu woote muy pour 100% Pikine ngeen fekk si ma si. Ndax lu ma woote mooy ànd bokk ndey bokk baay, yéenante jàmm te wóolante.
Surtout wóolante.
Nañu wóolante. Ñun Pikine ñu ñëpp a bëggante. Duñu ay noon. Duñu ay noon. Ñàkk waxtaan la woon rek. Mais bu waxtaan amee rek lépp mooy sotti. Tey jii lu ma dox Pikine ba Pikine sotti mel nii, amaana bu ma doonoon beneen nit, wala ma doon beneen doomu aadama, wala ma doon nit ku bon, wala joxuma waa Pikine cër, wala joxuma mbëri cër samay raq, wala man bëgguma samay raq, wala man sonnuma samay raq, wala man sonnuma samay mag. Kon su boobaa lii su ma ko wootee du ma ko am. Mais man damaa doon doomu Pikine, Pikine ñor ma, ma xam faay Pikine muy ñàkk a ànd booloo bi. Ma ne billaay walaay xol yi dinaa leen boole, ndax parce que xol yi booloo luñ songu daan ko. Te Pikine bu bokk ndey bokk baay, xol yi booloo, ñi ànd de xàccandoo du dóorandoo, Pikine xajut ci kenn. Pikine xajut ci kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu laa xam.
Waaw.
Moo tax ma dox ko wax ko. Ba ma ko doxee wax ko, samay mag nangul nañ ma ko. Du sama jàmbaar, mais lépp Yàlla la. Mais dana lu baax boo koy def, suñu borom moom moo lay teg loxo. Gaa lu rafet rek moo am solo. Lu rafet moo am solo. Ba may génn Pikine di wax dañ naan Malick Ndiaye dafa bañ diw, wala Malick Ndiaye dafa bañ diw. Te pourtant bañu ma diw.
Dëgg la.
Damaa dëggu. Te aw ma complexe kenn. Moo tax man ñëpp laa mën a waxal. Nit ki boo amul complexe doomu aadama, da ngay mën a wax ak doomu aadama yëpp.
Dëgg la.
Mais fexeel ba looy wax na doon dëgg.
Dëgg la.
Mais lu may communiquer di ci wax boobu ba léegi dafa doon dëgg. Moo tax tey Yàlla jox ma ndam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais Malick, loolu jafe woon na bi nga koy dox, jafe woon na.
Barki Serigne Bamba, jafe trop. Jafe la defoon trop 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 trop.
Jafe ci naka? Ñoom ñu dëkk Pikine, ñoom ñëpp ñu dëkk Pikine, tey àdduna du neex bañ bëree ñoom seen biir. Lan la lan moo war a jafe-jafe boobu lan la?
Baay baay, barki Alxuraani Karim, jafe la def dëgër. Lu ma dox At ak lu tegal. Un an 6 mois. Di ci wax. Doone mbër yi dégguñu ma.
Dëgg la.
Mais pourquoi la moo tax mënuñu woon mbooloo doon benn?
Mais li waroon loolu, yow jàpp nga ne trouvé nga lan moo waraloon loolu?
Lu waral loolu ndax parce que Pikine boobu ñoom jubóowuñu seen biir. Jubóowuñu seen biir. Bu tànk jàmm amee, man Malick Ndiaye maa sol sama dàll dox ko, yor sama puso, yor sama wëñ. Wër écurie ak écurie. Écurie Pikine yëpp laa war. Écurie Bac Seras. Écurie Xewal gi. Écurie Laay Balde. Écurie Zil Balde. Écurie Boña. Écurie Xam sa cosaan. Écurie Baye sa xel. Écurie Ramdan. Écurie
Tefes gi.
Tefes gi. Écurie Tay Shinger. Coach yi laa njëkk a dajale.
Coach yi, waaw.
Topp ci wax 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 wax, coach yi ñëw dooleel ma. Ndeysaan, ma yóbbu leen si Modou Gueye AS Pikine.
Waaw.
Na ko pur 100% bi yow laa ko tuddee.
Pur 100%. Loolu doy waar a ngi.
Mu kontaan si loolu, ma ne ko dama bëgg nga jàppale ñu. Ndax lii lu bees la te lii mooy Pikine. Modou Gueye yëkkati xaaji million jox ko coach yi.
Ndeysaan. Malick dafa bëgg Pikine.
Kon man Pikine ma ñor.
Dafa bëgg Pikine.
Bàyyi man dundeewu ma Pikine.
Day jooy sax.
Man dundeewu ma Pikine, du ma dundee Pikine. Man damay dundal Pikine. Te man loolu laa gëm, boo dëkkee si dëkk, yow dëkk bi waroo ko dundee.
Kan mooy dundee Pikine?
Mais xaw ma kuy dundee Pikine. Man daal damay wax.
Waaw yow.
Man lu nekk si man laay wax.
Waaw.
Man Pikine ma ñor. Man lu dul Pikine ñoruma. Pikine laa gëm. Pikine laa juddoo. Pikine laa yoroo. Pikine laa màggee. Pikine laa rampé. Pikine laa defee lépp.
Way Ndongo Lo ba ñëw na de.
Te man ba may xale, di seetaan Eumeu Sène, di seetaan Pape Cissé, di seetaan Ndiaga Diop, di seetaan Baboy.
Baboy.
Non, boo demoon tefes ga géeju Pikine dañoo bokkoon ndey bokk baay, ñoom ñëpp di contact seen biir.
Waaw. Loolu moo amoon de.
Ma dem ba loolu yëpp gisatuma ko Pikine. Ma xam faay Pikine. Ma xam ne faay bi Pikine ñàkk mayante doole moo fi amul. Ma da rey si jaay sama bakkan mu jaral ma lu ne. Ma teg si sama bakkan boobu ba léegi un an 6 mois. Un an 6 mois. Ma teg ci sama bakkan ndax Pikine doon benn. Ndax xam naa ne Pikine bokk ndey bokk baay. Waaye xaju si ndey si kenn waay.
Day jooy.
Waay waaye li ma lay
Bul jooy, bul jooy Malick. Malick bul jooy tey, bul jooy.
Waay man Pikine la ma ñor.
Bul jooy Malick. Bul jooy, bul jooy Malick. Non, day lii mënta ñàkk. Waaw, non, mënta ñàkk parce que lii daf ñoo bettul. Malick mënoo def ak moom émission ci dajale Pikine ba émission bi jeex tam Malick du tuur xewal. Loolu mënta ñàkk. Waaw, ah non, ah.
Première fois Malick Ndiaye.
Non, Malick yàgg naa jooy.
Soo leen gisee lii ngeen xam ne Malick bëgg na Pikine.
Yàgg naa jooy.
Moo ko ñor.
Doomu Pikine la.
Dëgg la.
Jàmbaar la.
Bi
Dama lay wax nag de.
Ku yor sa xaalis booy dimbalee Malick Ndiaye.
Waaw.
Ndeysaan.
Pour ma wala ne man Pikine rek ma ñor.
Waaw, bàyyil ma teel.
Man lu dul Pikine ñoruma.
Dëgg la, dëgg la.
Ku yor sa xaalis moo ma may tee ko, soxla mu ko, bëggu mu ko. Xam nga lan laa bëgg?
Waaw, wuy ma ndànk giifal tuuti.
Ñu bokk ndey, ñu bokk baay. Man kese laa bëgg.
Wutal ndox ko benn ndox bi sax wuy ma jaga al ma ndox boobu.
Utuma ci ndam, utuma ci succès, utuma ci dara.
Waaw.
Ana café Touba
Man ba may am succès mbër yi amuñu succès.
programme bi wuy ma da nga am réussite.
Waaw, dëgg la.
Ba may am bës amuñu bës.
Dëgg la.
Man lañ faa ba doon mbër.
Dëgg la, ñun ñëpp jaaroon
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp.
37 fu ñu ñëw lañ daan topp jëlal ndox mi ba pare.
Jox ko café.
Barki maam Serap Fall.
Café gee ngi ñëw. Posel tuuti nag Malick naanal ba pare nag ndànk.
Man lañ faa ba doon mbër. Pikine fii Malick Ndiaye nga doon dégg ñaari yaar.
Cey Yàlla. Jàmbaar day bëgg jàmbaar du ay wax ay jëf la. Yàgg naa teewal drapeau bi de, yàgg naa yóbbu drapeau bi fu ne. Mbapatu ginnaaw raay yàgg na koo tëj.
Baay ñun Pikine ñu ñoree.
Ñun yàgg nañoo ànd ak moom mbapatu ginnaaw raay, mbapatu bàcc seras moom mu koy tëj.
Ah yow.
Billaay wallaay taalaay dëgg la Yàlla bëgg. Naanal ndox yeggal émission bi sa aduna ñoo lay seetaan. Moom na lay seetaan parce que da ngaa def loo xam ni nit jafe na mu def ko. Mooy nga boole tanawalu Pikine la nga doon xeex Malick. La ñëpp daal xalaatuñu woon ne mën na nekk. Nga ne mën na nekk, dinaa ko def, dina nekk. Kon tey alhamdulilah naanal ndox ñu jox la café Touba nga yeggale émission bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw. Non, Very Afia contribution bi mu dugal noonu am na solo. Malick nag c'est très rare mu def émission boo xamante ni day jug ci dajale Pikine te du tuur xewal.
Gaan man bu ma jooyee Pikine ma jooyoo. Man xoolal Pikine ma gën a lépp lu ma mën a am ci àdduna. Ndax parce que waa Pikine ay jàmbaar lañ. Xamuñu ndey defet. Baay ñun xamuñu ndey defet. Baay Pikine ay bañkat lañ.
Ndeysaan.
Bëgg Pikine.
Te defet bi lépp xam nga la moo ko waral?
Waaw.
Mooy ku ci nekk a toog sa ruq. Ku ci nekk a toog sa ruq. Pikine amul mayante doole. Ma xam ne lii mooy faay Pikine, ma jug doq woote pour cent Pikine ànd bokk ndey bokk bàyyi.
Am na solo.
Di sant sa mag Eumeu Sène bu baax a baax. Di wax ñun Pikine Eumeu Sène suñu papa la.
A war a jël combat. Na combat bi génn.
Eumeu Sène suñu papa la. Te Eumeu Sène dañ ko war a jox cër.
Waaw, moom lañ am. Ama seet tey si nga.
Xoolal bu teg ko fan fii.
Ko jox.
Mais pourquoi lañ moo tax ñun waa Pikine ñun mbër yi ndaw yi?
Ah,
Dama ne la man rek ñoom seen baay la.
dëgg la.
Waxatuma la man Eumeu Sène sama baay la.
Loolu am na solo.
Gaan jàmm lañ woote, wootew ñu ay. Mais loo gis mu lu sotti, mais dina am ñoo xamante ne duñ ko bëgg. Dafa am ñoo xamante ne duñ ko bëgg te dañuy rax ci mbooloo bi. Ay waay nañ ñu dimbali, nañ ñu dimbali. Gaa ñun Pikine talatuñu xuloo, talatuñu xeex. Ñun lan lañ tel instant bi nii defar. Te xoolal ku ñu jàppale nañ ñu jàppale si luy Malick Ndiaye di liggéey Pikine muy defar.
Mais démb dañoo gis Eumeu Sène ñëw. Bi Eumeu Sène ñëwee Malick Ndiaye di jubilé uuf ay raxam boot ñëpp di jubilé.
Am café. Barkelul, barkelul.
Lan nga yëg démb ba tax nga Eumeu Sène ñëw nga jubilé?
Moytul mu kii barkelul.
Xam nga la ma tax may sibile?
Waaw.
Gaan woote ñëpp wuy si la.
Yow dëgg la.
Yow yombul. Gaan du sama jàmbaar, du man, Yàlla la.
Dëgg la.
Du man, du sama jàmbaar, Yàlla la. Ndax woote ñëpp ñëw, barki Sëriñ Bamba yombul.
Dëgg la.
Gaan wax jee fi nekk nii rek. Billahi wallahi wa taala li nekk suñu kanam lii buñ ci Yàlla defalee jàmm, billahi wallahi Pikine day déranger.
Mais démb dégg naa Malick nga wax kàddu bu am solo. Nga ni Pikine fi mu toll nii kuy wax ku bëgg ñu wax demal ci Malick Ndiaye, man maay wax, kenn dootul wax Pikine, man maay wax.
Nee na mooy porte parole bi, mooy président
Lu waral loolu?
Léegi xam nga lan moo tax ma wax loolu? Li ma ne léegi man maay président Pikine,
mooy président.
Waaw.
ndax parce que samay rakk ñoo ma ko fal.
Ah, d'accord.
Ndax parce que dama leen liggéey loo xamante ne ñoom ñu kontaan si, delloo ma ko, fal ma président Pikine.
D'accord. D'accord, wax ji foofu la jógee. Mu ngi soog a leer ñu xam.
Voilà, foofu la jugee. Voilà, samay mag ñoo ma ko fal ak samay rakk.
Waaw waaw waaw. Mhm mhm mhm
Kon luñ ma fal, li tax ñu fal ma ko, voilà, kon loo tax kon Pikine, voilà, wax ji wartul bëri.
mhm mhm. Waaw waaw waaw. Dëgg la.
Bu ñu am benn waxkat boo xamante ne moo war a wax Pikine, lépp la xaw Pikine moom moo koy wax.
Waaw. Dëgg la.
Mais Pikine nekkatul mën na la samaay lu waay wax kii rek woo média yi wax, may ñu ko kenn. Billaahi dañuy xeex ak yow.
Laa ilaha illallah.
Gars yi nag nee nañ léegi ku waxat ci Pikine loo warul wax dañ lay 24 heures.
Wax dañuy xeex ak yow.
Dañ lay
24 heures.
Xeex ak yow 24 heures ba mu saf saf.
Ba mu nag lañ lay jëli.
embuscade la.
Barki maam Serap Fall ak foo nekk.
Waaw waaw
Moo ñu ñor de.
Kon kuy wax ci Pikine del wax ci jàmm.
Laa ilaha illallah.
Waaw waaw, 37 yi day génnaat de, 37 fu yi.
Ah. Lu ngeen di génne?
dégg nga loolu.
Waaw waaw, 37 yi. Xam nga 37 fu la woon.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu dañ koo tegoon.
Waaw.
Waaye loolu day génnaat.
Day gënaat.
Pikine day tegu ci yoon de.
Parce que li naan l'heure est grave toll na foofu.
Fa lañ toll nag.
Parce que Pikine woote nañ daje woote daje woote daje benn réussir aussi. Kon yéen li ngeen jàpp mooy bii mooy bu mujj bi te bii moo war a réussir.
Non tamit dëgg.
Mooy last bi.
Waaw.
Ndax parce que 200% bu fi nekkoon daan du 200%, 200% boo xamante ne amul maye doole, amul mayante doole.
Gars yi toogoon nañ seen kër de.
Ku nekk sa ruq nga toog. Bu open press ñëwee ñu bàqu lëngante saafante ñu ne Pikine ànd nañ. Buñ fa jugee ku nekk dem toog sa ruq, loolu du Pikine. Li xew démb mooy Pikine.
Gars yi bëri seen biir.
Mayante doole, ama seen ñëw uuf ay rakam, jàppale ay rakam,
La wala. Ne wala.
Loolu lañ bëgg.
saa bokkal ñëw. Gaan Pikine booy démb damaa kontaan bal doo ñëw.
Valdo ñëw.
Booy ama Prince Sokh Zil Balde Zoko Balde bëre faak Pokola bëre faak booy démb damaa bëgg.
Eumeu Sène bëreeg na faak démb Prince. Bëre faak Sokh. Bëre faak Jules Balde. Bëre faak Pokola. Waaye Pikine neex na waaye. Mais démb nag coow lu bari na. Malgré daje bi am na Babacar nga baal ma.
Waaw, ate ñëwal ñëwal.
Gars yi nag dee nañu gisuñu Ama Baldé, gisuñu Boy Niang, absence bi. Est-ce que ñoom ci la ñu bokk? Coow li bari ci commentaire yi.
Dama ne la
Te gars yi tamit dégg naa ñu waxaat gisuñu Ama Baldé, gisuñu Boy Niang, waaye gisuñu Pape Sarr.
Gis nga loolu.
Pape Sarr dama ba man maa xel mooy fattu te maa ngi jégalu. Pape Sarr sama grand la, ku bëgg Pikine la, doomu Pikine la. Man dama ko waroon a woo mais xel mooy fattu.
Dëgg la.
Démb ci guddi rek déggante nañ téléphone.
Kon jeex na.
Mu ne ma Malick man lii yëguma ko.
Waaw.
Pourquoi woo ma?
Ndeysaan.
Ma ne ko billaahi mag ji ku la bëgg laa, barki Serigne Fallou Mbacke dama ko fàtte. Te ku bëgg Pikine la, doomu Pikine la, ku yàgg a teewal Pikine la.
Ndeysaan, dëgg la. Ku bëgg dëgg la. Dëgg la.
Pape Sarr gaynde la.
Dëgg la.
Pikine ñëpp ay jàmbaar lañ, ñëpp ay gaynde lañ.
Mhm.
Mais Boy Niang Ama Baldé gisuñu leen.
Boy Niang Ama maa ngi dégganteeg moom.
Waaw.
Boy Niang maa ngi dégganteeg moom.
Waaw.
Boo ndax xam nga la laay bañ. Affaire bi am.
Xaj ak seen.
Kee taxaw fee na man yëguma ko.
Waaw.
Moo waral sortie bi sax.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Ama daa voyagé. Mais maak moom ñoo ngi déggante. Boy Niang avant moo dem.
Waaw.
Déggante nañ. Waxtaan ci Pur Sang Pikine bi ma taxawal. Mu kontaan si ba yëkkati 5000 may ma.
Ndeysaan.
Ne ma Malick maa ngi ci biir.
Te Ama mooy Jules Baldé sax.
Kon jeex na.
Waaw.
Zil Balde dama maa ngi ci biir.
Waaw.
Ama Baldé dama maa ngi ci biir. Malaw Seras dama maa ngi ci fii ba Pikine ñëpp. Booy sama téléphone laa jël. Du woo mbër yëpp. Mbër ñëpp a ngi ci biir.
Yem leen seen poste ngeen bàyyi ruube gi ci biir. Yéen tax ngeen topp ngeen ñu nag. Lijjanti leen seen laay.
Daje bi daje bi daje bi daje bi daje bi.
Ndax parce que
midi wax ne 30 secondes la leen may gaay
ndax parce que dañoo tiit. Ndax parce que dañoo tiit. Xam nga la ma tamal dañoo tiit.
Dafa rafet, dafa rafet moo tax.
Dëgg la de.
Bëgguñu woon lii am.
Bëgguñu lu rafet.
Dafa rafet.
Ñoom bu ñu sonoon lii du am.
Moo tax ñuy dugg.
Xam nga lan moo tax ma gën a jouer rôle bi? Modou Lo dafa dugg ci ñu biir jaxase ñu te loolu dootul am Pikine. Lii lépp Modou Lo la.
Moo jaxase Pikine.
Barki Serigne Bamba.
Kon Modou Lo nga ne moo jaxase Pikine.
Modou Lo moo jaxase Pikine. Lan moo tax ma wax la loolu? Bu jëloon bu jë da nga may déglu ma ak yow. Bu jëlul woon Ama problème Pikine bi du am. Bu jëlul woon Boy Niang. Mais li tax mu jël Boy Niang, xoolal dañoo dafa jumloo foofu waa Pikine.
Mais adversaire la, dafa lu mën a def pour déstabiliser leen da koy def.
Man it mbër laa ni moom.
Waaw.
Xam nga lu mu def ba jaxase Pikine?
Waaw.
Man loolu laa def ba sol sama dàll.
Jeex na.
Boole Pikine dajale waat Kon doole ji andi woon naa ko.
Mais jeex na. Jeex na. Dëgg la.
Ndax dut saane fu mu nekk, saa bokkal fu mu nekk, Pokola nekk fa, Ama Baldé nekk fa, Boy Niang nekk fa, Kalmu Ndour nekk fa, Zambala nekk fa, Ordinateur nekk fa, Tyson 2 nekk fa, Ndiaga Thiam nekk fa, L'an 2000 nekk fa, Voldo nekk fa.
Ordinateur.
Waaye gaan Pikine bu bokk ndey bokk baay xajut ci kenn.
Franc nag Li ñëwal ci loolu nag Franc moo génne 30 secondes midi 15 heures ngeen daje.
Ñoo mën ñëpp.
10 secondes la wax 10.
Waaye kooku de xamal lan la kooku soomaan la.
Moom kay dafa
10 mais Franc 30 secondes la wax.
Waaw.
Déggoo li ma la wax.
Midi 15 heures ngeen daje.
Booy déggoo li ma la wax. Franc barki maam Serap Fall Eumeu Sène da koy duma daan ko.
Ne ko yi ci kanam ngi ñëw.
Bàyyi li nga wax.
Barki alxuraan.
Ah.
Waaw.
Ñëw nañ koo waat.
Magan wuy loolu.
Ah man de Franc mi ñu gis barki démb de comme bâtiment de.
Barki démb de ñoo ko gis nii fekk ko fi ñu nekk mooy fi ñuy daje rek.
Baay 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 est-ce que gis nga Eumeu Sène mi entraîné?
Ah. Ah. Mais Eumeu dafa wàññi poids dafa jeex. Booy bi boobu moo tax wala.
Ndax parce que temps yi si contact yi métti la nekk.
Gars yi nee nañ daa stressé de.
Ah yow am ñun dinañ stress waa Pikine dañuy tàppet bay am combat ñun dépassé nañ fi ñu amee combat de stress.
Lu ngeen di waajal Franc?
Franc lu koy waajal xanaa mobilisation bu doy waar. Di si woo waa Pikine ñëpp. Man xam nga la moo tax ma liggéey lii. Waa Pikine tamit nañ ma jàppale, dama leen di ñaan benn affaire.
Waaw.
Waa Pikine yéen a mën a jàppale seeni rakk. Jacob Balde doomu Pikine la. Pokola doomu Pikine la. Boy Niang doomu Pikine la. Ama Baldé doomu Pikine la. Eumeu Sène doomu Pikine la. Ndiaga Thiam doomu Pikine la. Valdo doomu Pikine la. Zambala doomu Pikine la. Kenn mënu ko génne Pikine ndax drapeau Pikine lay duggee làmb ja te bu jëlee làmb ji am ci yàlla may ko ci ndam Pikine drapeau Pikine lay génne. Kon doomu Pikine la, ay ordinateur ñoom ñëpp ay doomu Pikine la. Man dama bëgg ñooñu noonu man damay liggéey lu doy waar ba ku ci amati combat waa Pikine gi yëpp dem feesal stade.
Waaw waaw, pur sang Pikine bi.
Pur sang Pikine bi man looloo ma tax a jóg.
Waaw.
Te combat prince bi billaay walaay nañ ko jàppale, booy bi amul jàppale.
Loolu maa ciy wax nag sama loxo lañ ko teg. Loolu maa ciy wax sama loxo lañ ko teg.
Non, Eumeu Sène dina si jàpp. Eumeu Sène dina si jàpp bu baax a baax a baax.
Malick Ndiaye, Malick Ndiaye fi nga toll dafa am ci solo.
Boy Niang dina si jàpp bu baax a baax.
Malick
Ama Baldé dina si jàpp bu baax. Yéen ñëpp maa ngi leen woo ngeen jàppale seen rakk.
Wuy ma, maa ngi ziaraat lépp Pikine la rek, kenn mënu ko xar ñaar, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, boo laalee kii laal nga kee.
C'est Very Afia borom Pikine moo ñu ñor. Ñun loolooy suñu slogan, Pikine moo ñu ñor. Di ci nuyu sama doomu ndey ma ci àndaloon muy Lassana Fall ci Amérique, maa ngi moom ñoo tegoon slogan boobu. Xam nga laa bëgg Baye Fall yi, mbër yu mag yi, yéen jàmbaar yu mag a mag yi, ngeen di jàppale seen i rak. Presque ku ne xam na ne combat bi da see sonn. Combat capital la, waaj nañ ko ñaari yoon. Ñaari yoon waaj nañ ko ba dem ba teg ko, affaire bi yàqu. Gis nga bi ñu ko njëkkee teg, man def naa ay démarches ci dem ville de la Pikine, mairie ville de la Pikine, Ablaye Timbo yëkkati enveloppe bu baax jox ko, mais lamb jooju dafa yàqu, ñu taxawlaat ko mu yàqu. Kon yéen mairie Pikine ñu ngi leen waat, Timbo yow laa njëkk a woo, magistrat Pikine bi, yow jàmbaar ju mag a mag ji, jàppale woon nga ko waaye jàppale waat ko, jëndal ko ay bolok, soxla wuñu xaalis bi baax. Xam nga lu ma soxla, nga jënd ay bolok nga may ko presse. Mais Eumeu Sène, yéen mbër yu mag yi, mbër yu ndaw yi da leen jàppale. Ama Eumeu Sène, man Very Afia borom Pikine moo ñor, yow soo combat ñun jaral nañu lu ne. Yow saa boo bëree ñun xoolal dañuy toog ñeenti fan duñ nelaw, ñun Pikine moo ñu ñor. Man dama doon banaa lamb, Malick Ndiaye bu ma diwaat ci lamb, dama ne kon Malick bàyyi naa lamb parce que lamb fayu ma. Mbër bu ci bëri damay sonn, guddeeg bëccëg dañuy guddeel Pikine di bëccëgal Pikine. Ñun jëriñu, ñun xoolal, ñun nañu Pikine di jëriñoo, ñun nañu Pikine di jëriñoo. Xam nga mooy lan? Mooy mbëru Pikine bu si am ñu bàyyi suñu lépp, dañ ciy dégg lu ñu neex ak lu ñu neexul nag, waaye Pikine moo ñu ñor. Eumeu Sène maa ngi la ciy woowaat ci loolu. Ama Baldé foo mënti nekk yónneel bolok sa rakk ji. Ama Very mooy wax ak yow parce que dañ koo teg ci loxoy Very Afia ak loxoy umu si sa jigéen. Kon yow Ama da ngaa war a jënd ay bolok. Booy ñaat da ngaa te yéen a war a may mbër yu ndaw yi doole seen rakk yi. Kon yéen da ngeen war a jënd bolok.
Mooy yoon.
Soxu sax ba mënee jënd bolok jënd ko. Soxu.
Soq mën na jënd bolok.
Si la Eumeu Junior di bëree. Kon dañ ko war a Eumeu Junior dañ ko war a
Waaw.
Dañ ko Valdo bi Valdo di dóor dóor mu toog bi.
Waranka am na combat.
Lamb jooju ci taxaw.
Pokola am na combat. Ndiaga Thiam.
Waaw.
Am na combat.
Mais Malick nañ taxaw ci combat bi nii.
Voilà.
Mooy Prince.
Waaw.
Prince damaa ñor, xam nga tax mu ñor ma?
Dañoo ñor.
Booy bi combat capital la.
Te muy dëgg.
Te dafa war a dem jël ko andi ko.
Te booy bi.
Sëgg sigi mu jeex.
Te booy bi dafa neex a jàppale.
Mais kii wax na lu am solo. Nee na buñ jëndalee Prince bloc.
Waaw.
Booy ci ginnaaw yëpp après ñoom it dañ leen di defal loolu.
Par force la loolu. Yoon. Malick Ndiaye man may ma loolu. Mbëru mag yi Pikine boo leen bëggee, boo leen amee combat ñu siy daj coono gi ñuy daj ci yéen, dee leen ko daj seen rakk yi. Seen rakk yi amuñu doole te amuñu lu dul Pikine tamit, te c'est normal ñu tollu ci comme ni ko yeneen dëkk yi di defee, ñuy bëre seen mbër yu mag yi di leen dooleel yi, nun ngeen war def mbër yu ndaw yi. Eumeu Sène yaa koy njëkkee ah. Waaw.